Maa ngi sama benn kër xarit, nga woo sa jabar mu tontoo la noonu, yaa ngi ci danger. Ndax normalement da nga war a xam say xaritu jabar, parce que normalement daf la war a wuyu ni la maa ngi kër Faatu wala kër Daba wala kër Kodd. Waaye le fait que mu ni la benn xarit, xoolal, xamal ni góor mën na sax doon góor. Léegi nag dinaa la expliquer lan mooy maa ngi sama kër benn xarit. Loolu message codé la bu mu la wax ci téléphone, mais comprendre te bëggul sax nga comprendre ko. Léegi nag baal ma wax la, bu la sa jabar nee maa ngi sama kër xarit, lan lay signifier? Première signification, awma envie wu présenter la ko pour nga bañ ma yóbbu ci position boo xam ne dafay compliqué pour ma choisir entre yow ak moom. Deuxième signification, présenté wu ma la ko, dama ko denc comme réserve pour en tout cas man ak yow bu doxul ma bala ànd ak moom. Troisième signification, saa boo ma énervé, moom moo may dëfal, moo may dalal. Boo ma satisfaire wulee nag ci lal bi, ci moom laay dem mu satisfaire ma lu baax. Quatrième signification, duma la jox original sama xol, photocopie bi laa lay jox, mais original dama koy garder pour en cas. Li ma leen wax nii, saa bu leen seen jabar ne maa ngi sama kër xarit, loolu lay signifier. Ndax ca dëgg-dëgg jigéen juy sëy, jëkkëram rek mooy xaritam. Saa boo woowee sa jabar ni ko foo nekk, mun la maa ngi sama kër xarit, xamal ni lu grave la. Mën na am nag sa jabar nekk kër xaritam boo xamul, waaye du doon góor. Looloo tax bépp jigéen dafa war a nettal lépp jëkkëram ngir protection wam. Ba tax na sa jabar bu dee cachottière la, nëbb dafay nëbbatu, du la wax leen mu ba pare mu lay wuyoo noonu, xamal ni am na keneen. Surtout nag soo commencé di douter ci moom, mu lay wuyoo noonu, xamal ni am na lu muy nëbb.